Abdoulaye Diouf Sarr. Pape Fara, mu ngi noonu kon.
Xanaa rek Alassane di jeexalee ci lenn, journaliste ni ñuy liggéey fii métti nañ. Ablaye, yaa ngi ñu gis léegi en direct, gendarme yi di dagg sunu direct. Il a fallu ñu répondre en direct, di ci jégalu ci auditeurs yi. Benn salle lañ leen jox bu ndaw, ñun ñëpp ñu ciy nekk buruxloo ci. Yeneen salle yi ñu ne ay religieux, ay xawma invité de marque lañ fa dugal. Benn salle bi kese RTS lañ ko jox. Vraiment journaliste amuñu fu ñu nekk, mënuñu liggéey bu baax, conditions yi métti la ñu nekkee. Loolu war nañ ko xoolaat bu baax, ndax ñun ñooy tas xibaar yi, ñoo koy wone. Foo taxaw ñu mu ne la jugal fii, demal fële. Ba pare salle bi ñu jox journaliste yëpp xajuñu fa. Kon loolu Alassane, il fallait que ñu relever ko, ñu wax ko pour tamit ñu bàyyi ci xel bu beneen yoonee, parce que tamit li ñu fiy def, ñëwuñu fi pour di seetaan, dañoo ñëw tamit ñoom ni ñuy liggéey, ñun ñuy liggéey, wax ne kii moo war a nekk président assemblée, kii moo ci war a topp, kii moo ko jiite, kii mooy questeur rek li nu mel. Je crois que Ablaye, loolu tamit beneen waxtaan la, xëy na dinañ ci gën a ñëw, ñu ñuy gën a bàyyi xel ci kanam. Député yi commencé nañoo dugg, waaye ba léegi nag xamaguñ lan moo ci nekk. Aba Mbaye nee na ñoom juboo nañu, Barthélemy moom moo nekk seen candidat. Keneen ki ci topp jàpp nañ ne fële Lamine Thiam moo fa nekk. Côté wala Benno Bokk Yaakaar, Amadou Mame Diop lañ jàppagum. Te loolu bu ñu kenn jàllul, amul majorité absolue, maanaam 43 députés ñu votal la, dañuy dem deuxième tour, ku raw rek daal di jël. Kon loolu lañ mën a jàppagum. Xanaa ñu delloo leen antenne ba ci kanam, ñu jël yeneen réaction député yu bees yi nga xam ne tamit kenn xamaguñ leen, ñu xam fan la ñu jógee ak tamit nan la ñu gisee tey débat bi ni ñu ko tàmbalee.
Ak merci beaucoup Fara ak Alassane Ba. Booy seen couleur yi.